Ewan Mbaye Garmi.
Waaw.
Ñu wax ci bu weesoo le 27 bi, Kiné Lam tamit fekk nañu ko studio. Moom tamit mu ngi préparé génne album. Démb rek ba ñu yendoo ñoo yendoondoo.
Sunu yendu bi mbay.
Yend bu neex ca sama kër ga Nduxura, mu daal di génne single yónnee ñu. Muy lu ñu bett lool, dañuy bàyyi Maawo illustré ñu ko, tegal ñu ko en même temps, ndax nag album bi dina génn fileeg semaine prochaine. Woy bii ñuy déglu nag dañ leen ci mosal tuuti, waaye suba la ñuy def lancement bi ci RFM bu 9h jotee ci rajo Futur Média 94.0. Waaye nag dañ leen ci bëgg a mosal tuuti rek, xam naa ni di ngeen ci bànneexu. En attendant moom Kiné Lam di génne album ba ñuy toll ci 40 ans de carrière yi muy màggal ca Grand Théâtre. Déglu leen.
Naw naa la ngir sa jom ak sa fulla.
Ay waay.
Pape Cheikh Diallo garmi.
Ay ndax yàlla maman de.
Loolu la def, loolu la def.
Macha Allah.
Pape Cheikh Diallo danga bëgg.
Eh.
Yaa ngi dundal la.
Non, xam nga lii kañ lay neex? Lundi, mardi, semaine bi ñuy nekk ñun xale yi rakkaaju.
Waaw, tax nga ba góor
Ci loolu ma xool feccal ci loolu.
Ah tey la àjjuma, dañuy yëwal bàyyi ba mardi. Da ngay invité ñëpp, xale yi ñun ñëpp.
Déggal loolu ma doon.
Garmi la.
Ba tey ci juddu bi ñuy wax sànq.
Juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fayda borom a koy moomoo. Man de maa yërëm sa noon. Ajaratu daba jaxatey sa yaay, mbokk ndeyam bébé soo ñooñu ndey jàllooy seen yaay. Ami si sa yaay ma demel Fatma Jeey sama xare xalifa soog sama ma peson commandant ba ci Louga loo te terew ko añi. Sama doom jeey VIP.
Nga ni lu ma fi doon demal.
Meilleur animateur de télévision de l'Afrique de l'Ouest ca Bénin.
Fan la woon?
En 2007.
Nga ni lu ma fi doon. Waay demaatal.
Alfi nañ toj suñu téléphone yi waay.
Premier animateur.
Lu ma fi doonaat. Waaw waaw, demal.
Meilleur animateur rajo en 2013 fii ci
Tey loolu.
Maay bàyyu kan?
Baye Dadi Diallo.
Waaw waaw, déggal loolu. Eh waay.
Baye Cheikh.
Nga ni Déedéet, faalewu ma leen.
Bul faale waxkat yi. Kale ñuy soow say soppe noo lay tontu.
Nga ni kuy sama yaay dem ci ma xool.
Daba jaxate yi sa yaay, da jaxate yi baay.
Tey loolu.
Ba tey.
Bii droit de papa kii am ko papa an am.
Déedéet.
Maman bi jàll.
De dañuy dem.
Bay Jalloy sa baay.
Ku ko jur?
Cheikh na Tidiane Jalloy baay.
Kuy yaayam?
Aret yaay.
Demal.
Sage-femme d'État. Seyna boom ndey Kura Jallo. Kor la jigéen du la foto.
Tey loolu.
Pape Cheikh Diallo VIP la.
Koy sabar wa wala nga dóor bi
Non, bi dañuy xam nga lan la ñuy war a def.
Dóor lii la
Ma tollu di la béggee waay.
Dañuy def chorégraphie.
Pape Cheikh Diallo sama
répété ko waa leen.
Laal.
Animateur yi Sénégal.
Ndeysaan.
Maa ngi way seen doomi ndey.
Ay ca bàkkal.
Ni Birama yéen liggéey.
Eh, Birama yee liggéey.
Ak seen liggéey.
Eh.
Malamin yéen liggéey. Masata ma ca wërsëg wa. Jame yéen liggéey. Ay meeru daa. Ak seda. Yaa doon xalif généraux.
Eh. Eh.
Jërëjëf, balaa kenn di bëgg wayu ma njëkk koo bëgg ñëpp.
Wallaay wallaay.
Waaw, balaa kenn di ci tànqal kenn ma tànqal ci ñëpp.
Waaw, neex.
Ndax ku sañoon Kiné Lam woy la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Du ma ci sori ba le 24. Lancement bi nag suba la ñu koy def ci RFM à partir de 9h. Man Mbaye Gar mi nga kontaan ci lool sax. Waaw.
Pape Cheikh, way wi dama ci dégg lu baree bari. Maa ngi ca ndokkeel nag Soda Bousso, sa jigéen, sa xarit, borom ñaari aana yi. Waaye Pape, way wi dañu wax Kiné Lam mu wax li tax mu way la way wi. Kooku moom duma ko dévaluer, damay day xaar ba ñu indi émission bu mag boobule.
Waaw.
Waaye dafa tudd léegi ki nga xam ne kii mooy Madamel Fatma Dieye, dugal la ci biir way wi.
Sama yaay.
Te Lat Sukaabe Ngoone Dieye, sa maam, dafa am lien ak dogo maamam. Lat Sukaabe Ngoone Dieye Fatim Ale dafa ñëw ci dëkk dogo, dalal ko, teral ko. Mu war a génn dëkk ba, mu jël xeej daal di koy jëm wutal ko xàmmeekaay. Bi mu génnee dëkk bi wuti ndombal damel ak kayoor, bi mu ko amee dafa dellu ci dëkk ba, dajalewaat ñépp, ñu ne lan moo wundu lii? Ndeke da doon seet ki ko teraloon, ndeke te dogo la. Kon yow war na laa way, juddoom nga.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Kon lii Kiné Lam def na lu rëy.
Wax ko dégg chimère.
Waaye yow nag dara lu baax jomm la. Li tax jomm la, da ngaa gore te baax ba pare ouverte. Xam nga lan moo baax ci nit? Soo ko seetee ci nit te gisoo ko ci nit, dara baaxut ci moom, c'est le cœur.
Dëgg la.
Xool nga baax le.
Xol rek kay nit.
Te xool rek kay nit.
Wallaahi.
Farmata yee liggéey, Mboose yee liggéey, Malamine yee liggéey.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye.
Lu way wii ñu la way. Ah, le 24 nag, ah, Amadou Mbaye Garmi dina joxe participation foog mu biir man ta ñàkk.
Mbaa du pare nga? Mbaa du bu ko defoon le premier sax pare nga.
Laay waaj naa, pare naa lool.
Waaj nga, waaj nga te kontaan nga ci Adja Degen Chimère sama yaayu bopp.
Waaw, ñu way ko ci.
Waa Adja Dégène nag day kenn nag ci nun. Adja Dégène mooy ndeyu kër gi nag, di defar rek nag, nekk ci mbaax, te mbaax rek moo am solo. Pape Hann, noonu baax.
Mbaax ak rafet xol comme ni nga ko waxee léegi. Ah, xaaj Pape, li nag ñëpp ci kontaan. Ndax yow da ngay doomu réew mi. Waaye li la Adja Kiné wax mooy jom ak fulla. Ngay nit ku baax di ku yaatu. Nit nag mën nga koy gis te doo ko xam. Bala nga ko xam rek nga jaxasoog moom. Waaye ñun mbaax rek la ñu xam ci yow. Ak xol bu yaatu ak yiw.
Jërëjëf, jërëjëf an
Ñu ngi lay ñaanal yàlla, yàlla fal la ci cat.
amin.
Amiin.
Yàlla barkeel la ci daraje Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Adja Dégéen nag moom sama xarita.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom ndeyu kër gi la, di ko bëgg Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sopp ma ngir rasulullahi, muy nit ku baax.
Wallahi, wallahi.
Ñaanal Adja Kiné Lam. Réew mi réewum jàmm la, réewum mbaax la, réewum teraanga la. Waaw, ñun ñëpp bu ñu àndandoo rafetal xol yi.
Dafa firnde li ñuy waxtaane ci kanam rek, xam fi nga bokk, xam yaay kan, ba jommal sa bopp yu
Waaw, di yëkkateendoo, di tëralandoo. Réew,
Absolument, absolument,
bëri.
waaw, ba jommal sa bopp yu bëri, ndax réewum mbaax la, réewum yiw la, réewum teraanga la.
absolument, absolument, absolument.
Ndax it nag macha allahu, Adja Kiné ku ne way na ko.
Wallahi.
Way na Seydina Muhammad, way na Cheikhul Khadim, way na Seydil Hadji Malick, way na mag ñu baax ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi, wallahi.
Ku fi jàmbaare ci réew mi way na la. Kon bu la wayee, macha allahu, loolu jaadu na, rafet na.
Jërëjëf Anne, jërëjëf, jërëjëf.
Yal na yàlla barkeel.
Pape, xanaa mën naa si sànni tuuti rek.
Waaw, waaw, taan demal yow, waaw.
Xanaa di sant, di la ndokkeel ci way wi, te xam ni jomb la ndax maa la jur, te xam nga li tax ma ni la jomb la, xam naa lu tax ma ni la jomb la.
Ndeysaan.
Adja Kiné nag ma koy defal mention spéciale, ndax li nga xam ni ñun ñi ngi ko bëgg a wane mooy way.
Wallaay.
Adja Kiné day recherché, wayam da koy gëstu, du tàndale,
Mooy li Abdou Aziz Mbaye wax démb rek ca kër ga.
day gëstu, da koy jaral mu jël temps di tukki, di ñëw, di laajte, di informer wu, di dem di ressourcé wu. Donc production intellectuelle lay def, lu am solo la. Ñu ko ciy félicité, di ko ndokkeel, di la ci félicité yow itam, di ko encouragé ci fii mu teg tànkam.
Jërëjëf taan, jërëjëf. Waaw, ma doon ko
Rafet na lool.
Waaw, dama koy ndokkeel moom. Déedéet, xam nga ndax la bul duma
non da bàyyi ba lëndi ñun bu ñu toogee ñu def si ñëpp. Waaw, waxal, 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 waxal.
waxatuma.
Waaw, vas-y, vas-y, vas-y,
Waxal rek na
Laay
vas-y,
biir léegi rek.
waxatuma.
vas-y, vas-y, nëbbi de, demal, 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 waaw.
Biig laay de. Déedéet, moom dama koy naw rek, di koy ñaanal, di ko ndokkeel itam, parce que ñun yàgg nañ ko bëgg, mais buñ ko gënee bëgg tamit yàlla ak sa jëmm moo tax.
Dëgg la.
Donc ñu bare dinañ taxaw di leen di tudd, waaye mënoon nañ naa ñàkk, waaye mais moom bu la wooyee dama koy sargal, te surtout kóllëre gi mu am. Ndax ni ma la koy waxee, ku ne di nga ko tudd di ko way, mais moom nga di ko tudd te ñu bare gën nañ ko xamaat ngir li nga doon wax ci moom, waaye mu delloo la njukkal ci loolu. Kon man dama koy gën a naw, yàgg naa ko naw, waaye gën na kaa naw ndax jàngal nañu lenn loo xamante ne Baax na ci way bi neex na, mu di kóllëre bi ma gis ci moom.
Muy kóllëre. Kóllëre dafa am solo.
Kon ovation à moom.
Waaw, mooy mbaax gi ñuy waxtaanee depuis ci suba rek. Di nuyu Yacine Thioune, Thioune Demba ak Yacine, ma nga nekk Palma de Mallorca.
Thioune Demba Yacine Sago.
Ñu ngi koy nuyu bu baax ak njabootam yëpp. Fàttewuñu itam Adja Ndeye Amilo, fonk lool Oustaz Pape Anne ak Moustapha Mbaye, moom mu ngi ko doon xaar depuis sànq. Yaayu Vitu, maami Aminata Thérèse, ñu ngi koy nuyu bu baax. Fàttewuñu itam maam Soxna Lo, moom mu ngi nekk Atlanta. Di nuyu itam suñu xarit yooyu nga xamee ni ñu ngi àndandoo ak ñun ci suba ak léegi. Oustaz Pape Hann, yaa ñu ko dikk, dañu lay bàyyi nga dem ci 5 minute nga wax ñu ci yonent bi, borom barrière or ba ca Médine.
Sallallahu alayhi wa sallam. Alaaj Paap moo comprendre àdduna, moo xam àdduna, moo waxoon bërki démb ni Seydina Muhammad ne balligu anni walaw aayatan, na ngeen ma jotalal donte benn aaya la, donte benn aaya la, na ngeen ma ko jotalal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Looloo waral gaa yi ruq bu nu am rek pour mën faa waxtaane rasulullahi, pour nit ñi gën a bëgg Seydina Muhammad, ñu dem toog fa waxtaane rasulullahi. Looloo waral ma toog, ndax di nga toog am ñu jàkkaarloog yow, seen cofeel gën a yokk ci Seydina Muhammad.
Ci
Waaye itam nit pour nga bëgg ko, il faut nga xam ko ba noppi. Dañu laaj sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, ne ko li nu bëgg a xam mooy Maodo, ndax vérifier nga ba xam waa ji ñu sopp te mosuñu koo gis.
rabbi salaam.
Am na ñu ko xàmmee nag, am na ñu koy gis fu nu toll te mosuñu koo gis. Li ñu bëgg a xam mooy Seydina Muhammad nu mu meloon. Adja Sagar sa waa ji, ñu laaj Maodo, mu ni xar kanam nga ronguloon roogu ëpp moom yonent bi alayhi salaam.
Ci
Xaliilu tadwiril wajhi, aji néew ji wëndeelu kanam la.
ci
Mu ni lay sa kal samatun déet gëll góose. Nee na kanamu Seydina Muhammad gëllu góosewul woon.
Gëlu goose.
Wa tuurul ak gudd, nee na kanam nga gudduwul woon. Fil wajhi di nekk ci kanamu yonent bi. Mu ni yaa wasafata siyami, woo naa yow mi melal mandargay rasulullah ki.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni Seydina Muhammad diggante bakkan bi ak jëbi, bakkan ba dafa yëkkatiku woon, mais diggante bakkan ba ak jëba leera ci daan daw di ci circuler. Xat zanna naadiruhu iza taajjala min nuuri irninihi. Nee na Seydina Muhammad nopp yi dafa jugoon, dafa amoon nopp moom yonent bi alayhi salaam. Gémmiñ ga dafa yaatu, ndax gémmiñ ga yaatu dafay tegtale fasaaxa. Nee na Seydina Muhammad fanweeri bëñ yaak ñaar, bëñ bu ne dafa am saaraar moom yonent bi alayhi salaam.
Ci
Waaye am na ñaari sàkkar yàlla ci kaw ak ci suuf.
Macha Allah, macha
Nee na boo amee sens ba muy wax ak yow, diggante sàkkar yàlla ba leer a ciy génn. Iza takallama xaraju nuurun min bayni thanaya.
Allah, la ilaha,
Nee na bu nee la jàpp loxo rek, loxo yaa gën a nooy coton. 40 fan parfum lay xeeñ Seydina Muhammad. Nee na bëtu Seydina Muhammad bët yi dafa rëy, la ci ñuul ni kukk, la ca weex na tal, yéen ya sew ba noppi sëq moom rasulullah ki. Mu amoon bopp mu Seydina Muhammad, njañ la sànni ko ci ginnaaw, waaye boo ne sittax njool ca kaw ànd ak Seydina Muhammad mu sut la, danga may laaj lu tax mbagg moo amul droit sut mbaggi rasulullah ki.
la ilaha illallah, Allahu akbar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbooloo muy ñëw Seydina Muhammad ngay séen. Nee na ñu ci Yàlla Muhammad dënn ba dafa yaatu moom yonent bi alayhi salaam.
Ci
Nee na xasab e yaatu moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi bu ñu bëggaan parfum dañuy bàyyi ba Seydina Muhammad ñaq, ñu jël morso fomp ca ñaq ga, jël morso boobu dugal ci bërigo ndox, yëngal bërigo ba, ku ne
La ilaha
Ñëpp barkeelu.
indi sa gurtu ñu duyal la, boo sangoo sañse raayoo.
Wallahi.
Wa riixuhu laysa riixul miski yusbiuhu ka annama fiddatun unqun li dil qudumi. Sayyidatuna Aïcha dafa toog moom di waxtaan ak moom, nan ko waaw Yusufa mi ma daan dégg rafet na de. Nabi ne ko waaw waaw, mun ko ay Yusufa daal ay jigéen di ko xool ndax taaram di dagg seeni loxo, man de bëggoon naa fekkee jamono Yusufa. Xam nga Adja Sagar nga toog sa borom kër di ko wax beneen taaru góor, xam nga du ko neex.
dafa metti,
Nabi naan ko waaw,
déedéet, billaay
dafa metti, dafa metti.
muy wax taaru Yusufa.
billaay.
Mustafa naan ko waaw, man ay waay Yusufa mi rafet na waay. Nabi jékki-jékki naan ko uhu. Ay say wax ñu jékki-jékki Seydina Muhammad ne pat. Ay say wax di ñëw, lampe bi fay, puso bi rot.
Ah
Ay sa ne bërit, nabi téye ko ne ko foo jëm? Mu ne ko damay wut lu ma niitee. Rasul ne ko déedéet, toogal ma niital la. Aysatu toog, Seydina Muhammad ree,
Allahu akbar.
Allahu akbar.
bañ yaa gën a weex perkaal, gën a leer lampe maf. Ay say ñaw, Mustafa yi ree, néeg bi leer nañ. Ay say ñaw, Mustafa yi ree, dem ba mu yàgg Aysa, nabi ne ko sa ñaw bi dafa yàgg. Mu ne ko sa reejee neex yaa Rasulullah. Mu ne ko maag Yusufa ku dàq?
Allahu akbar.
Mu ne ko doo moroomam.
Déedéet.
Wa ajmalu minka lam tara qattu aynun wa akmalu minka lam talidi
Ndeysaan,
oh
nisaa'u.
Allah, masha Allah,
ndeysaan.
Yow daal ndijaay, xam nga lu xewa mooy xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xulixta kama tashaa'u.
wallahi
Ku gën a rafetee ni yow bët dootu ko gis, ku gën a matee ni yow jigéen dootu ko jur. Ne ko dafa mel ni magasin taar la ca rafet lépp yow la ko yàlla jox, yow Seydina Muhammad. Dara muñ moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo amee sens ba mu xool la, dootoo xool kenn. Boo amee sens ba ni ko ma ni mu jox la noppam ya, boo bàyyiwul du siggi. Boo amee sens ba moon la ginnaaw, dafa moon taxawaay nombay bari tasaaroo. Su mësaan a ñaq day mel ni or ba wal këpp ci kanam ga.
Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Yonent boobu nag bëgg ko sauvetage la àddina ak alaxira. Te maa ngi lay wax ni réewum Sénégal dañu bëgg Seydina Muhammad.
Billaahi dëgg la.
Ak lu mën a xew mooy dañu bëgg yonent bi alayhi salaam. Waaye Moustapha waxoon na barki démb ni man ahya sunnati faqad ahabani, taw man ahabani kaana ma'i fil janna. Ku dundal sama sunna moo ma bëgg, te ku ma bëgg maak yow mbagg ak mbagg bal janna. Dafa toog saxaaba yi ci mbaax, laaj si na Omar lan ne lan mooy mbaax. Abubakar ne ko mooy li nga gën a bëgg nga joxe ko. Nabi ne ko loolu juz'un minal birri, xaaj la ci mbaax. Luy mbaax? Ak Omar ne ko ki la fëgg 2 heures du matin am soxla nga faj ko te kenn du yëg. Nabi ne ko xaaj la ci mbaax. Luy mbaax? Ousmane ne ko mbaax mooy nga jël sa alal ji di ko dépenser ci l'islam ba mu dëgër. Mu ne ko xaaj la ci mbaax. Alioune ne l'islam mbaax daal comme li Ousmane di def, nga jël sa alal di ko xëpp ci l'islam ba l'islam taxaw. Nabi ne leen xaaj la ci mbaax. Ñu ne ko yow mi xam mbaax wax ñu luy mbaax. Ci la Sayyidina Muhammad ni al birru mbaax. Ñu ne ko ah, mu ne xusnul xuluqi mooy rafet jikko. Tabe ci rafet jikko la ne, dimbali nit ci rafet jikko la ne, yëkkateendoo tëralandoo mi ngi bokk ci rafet jikko. Nee na boo rafetee jikko ñëpp war a seede ni yow nit ku baax nga. Alaaj Pap ko koy Sayyidina Muhammad.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Seede mbaax rek am solo.
Seede mbaax am solo, tey wax ci nit lu baax, di def lu baax. Di gisoo bu may wax émission bi ki koy def dama naan seen xarit seen mbokk Pape Hann, di xaritu mboolem ku baax.
Wallahi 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 wallahi.
Maa ngi lay wax ni ndax it na nga dem ba garage fekk fa oto bu paan ngay jël say bagage aj doo dem. Xam nga kii soxor ak kii mbaax newul ci moom mooy ki am problème xol.
Doo dem.
Da nag xol bu feebaree dafay faju.
Dëgg la.
Boo feebar de hôpital ñu hospitalisé la, mbaa ñu pikiir la, mbaa jox lay comprimé, xol dafay feebar. Fa la ñàkk yëg yàlla ne.
Waaye borom xol yu feebar yi xamuñu ni dañoo feebar, dañoo war a dem hôpital.
Da non am na lu koy faj nag.
Lu koy faj, oustaz?
Fa la ñàkk yëg yàlla ne, fa la ñàkk njëkk Seydina Muhammad ne, fa la ñàkk nit yokk teraanga nga wax ko lu bon, nekk ci deru gor ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo feebaree mooy sa xol bu feebaree da ngay julli di saxoo kalimatu laa ilaha illallah.
Seydina
Waaw, di wax laa ilaha illallah, di ko tëjee sayyiduna Muhammadun rasulullahi.
Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Boo koy def dina dem ba sa xol dana mujj laab. Alaaj Pap
Te kat mooy feebar bi gën a bon, gën a chronique, moo gën a metti sax sida, waaye moo gën a yomb a faj.
Sëriñ Bay Mansour, waaw moo gën a yomb a faj.
Moom bon ak a yomb a faj.
Sëriñ Babacar Ibn Alaaji Mansour, Sëriñ Bay Mansour dafay wax ni iñaan moom dafa am kóllëre, ndax nit boo ko iñaanee day gën a yokk. Yow iñaan gi di la lekk ngay gën a jeex.
Wallaay, nga ci teg sa bët rek di ko gis.
Waaw, iñaan gi di la lekk ngay
Waaw.
Wallaay, waaye nañ ci Yàlla musal waay.
gën a jeex. Waaye Sayyidina Muhammad nag
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
moo gën a baax lu yàlla bind. Moo tax yàlla ne ko li nga mën a ñëpp mooy sa mbaax gi.
Wallahi.
Fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalidal xalbi lan faddu min hawlik. Boo demee Médine xool borom barrière or ba,
Sa dëkk ba.
Cey mbay
sama dëkk ba alaaj Pap takat kaay dox naa dem, man dem naa aljana.
Wallahi wallahi wallahi. Ah.
Suñu dëkk suñu dëkk.
Maa ngi lay wax ni wax naa la keroog ni la alaaj Pap ku dee aljana nga bëgg a dem,
Waaw.
Waaw.
waaye moom aljana bëgg ñëw ci moom. Te safara kat nabi rek la bëgg.
Wallahi wallahi wallahi.
Safara buñ la laajee safara ki mu gën a bëgg muy Sayyidina Muhammad. Xam nga lu mu ko wax? Nee na ko yow bu la dara naqari, ku la bañ rek ma lakk ko.
Wallahi wallahi wallahi.
Yow daal ku la bañ ma lakk ko.
Te ba tey suñu borom day wane foofu far, mooy valeur relation ni Cheikhul Khadim àndee
Moom safara. Waaw waaw, radiyallahu
Kóllëre,
woon ak Cheikh Ibra Fall,
anhu.
Maam Cheikh Ibra.
kóllëre,
li ni Eumane Mbaye Garmi àndee ak ay nitam, ni oustaz Pape Hann àndee ak doomi Sénégal yëpp.
Faraxatee
Ba tey suñu borom ci boppam mi nga xam ne ni moo ñu sàkk ñun ñëpp, mu ngi wane valeur relation.
Mi ngi wane valeur relation.
loyauté,
Waaw, mooy far ak sa nit,
Te yàlla waxoon ko démb ni
loyauté.
ànd ak sa nit, gënalal sa nit ak ñëpp.
wa'tasimu, ànd ak sa nit. Waaw, wa'tasimu bi
Waaw.
Macha Allah.
hablillahi jami'an wala tafarraqu. Na ngeen àndandoo waaye bu leen teqalikoo. Waaye itam yonent bi alayhi salaam dafa waxoon Sidna Abubakar, su ma doon jàpp xarit, ndax man benn xarit laa am te mooy borom bi subhanahu wa taala, waaye su ma doon jàpp nit muy sama xarit, Abubakar yow laay jàpp ngay sax ma xarit.
Wallahi
Parce que Abubakar jël
Macha allah.
radiyallahu taala anhu.
alalam jox Seydina Muhammad. Abubakar moo dimbali rasulullah yi di kilifa Màkkatal Mukarram, saay saay Màkk di fexe nu ko fexeelee mu taxaw ci watu rasulullah yi, kenn du songu Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di dem jaam yi nga xam ne bëgg nañ njool Màkk te liburuñu, Abubakar dem jënd leen dugaleen ci lislaam.
Xalifatu rasul,
Moo tax xarit day far, xarit day wane ni kii sama xarit la, xarit dafa lay jaral.
xalifatu rasul.
Waaw, yonent Yàlla Muhammad nag Ibrahima yàlla daf ko waxoon ni ko maa la jàpp ngay sama xarit. Wa taqazallahu Ibrahima xalila.
Xalilullah, xalilullah.
Mais boobu moom bi muy dee dañ ko imposé parce que heure ma jot mu dajeeg malakul mawti. Malakul mawti ne ko Ibrahima ne ko yow kan? Mu ne ko maay malakul mawti, luy say tànk? Mu ne ko rey si la. Neel yàlla xarit naka lay rey xaritam? Mu yayaarlu yàlla ne ko bu xarit bu soxla xaritam boo ko na mu wuyu si waay.
Wallaay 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 wallaay.
Waaye suñu waa ji nag bi muy dem dañ ko proposé, kii dañ ko imposé. Malakul mawti daa ñëw ci rasulullah yi ne ko yàlla nee na su la neexee dee léegi demal janna, bu la neexee toog fi junni at di demal janna. Moustapha ne léegi. Kon xarit dafay ànd ak mu nokke sa soppe, ndax ku la bëgg sopp la. Mooy alaaj Pap, ku la bëgg sopp la.
Billahi, noonu nga koy waxee. Billahi.
Waaw. Mi ngi noonu,
Aman Mbaye Garmi,
Macha Allah, macha
Yaram daw na, yaram na.
suñu waajee gën a baax ñëpp alaaj Pap.
gis nga li oustaz Pape Hann wax, yéen ñii di ay borom xam-xam nekk ci réew mi itam di ñaw rek, fu xotteeku fu ne ngeen ñaw ko. Damay faral di dégg ngeen di ko wax ci loolee nga xamee ni wax na ko ci gënale. Yenn saa yi nga gërëm sa nit, wax ko lu baax, Ba génne kàddu googu ñuy faral di wax naan danga maa gënale ak ñëpp. Te yéen da ngeen ni prôné valeur yooyu, man Mbaye Garmi.
Pape Cheikh, mbëggeel dafa fort. Mooy xarit. Moo tax ku la bëggati na nga ko yëg. Ku la bëgg te yëgoo ko, bu dee yaa ko rey. Pape Cheikh laa bëgg. Jox ko xol, jox ko sa xol. Pape Cheikh war na laa sopp te bëgg la. Te xam nga réew mi léegi, Pape, dafa nekk réew moo xam ne nii réew mu doy waar. Da ngay gis nit kenn du xam loo leen séq yéen ñaar. Koo xam ne kii bu sa bët bi xonqee mi ngi seet, mi ngi wut tuufaay bu mu la tuufee pour sa bët bi wér, pour sa bët bi weex, pour nga am jàmm. Dama ne kooku cofeel gi mu am ci yow, fi nga koy teg doo fa teg ku yàlla bi.
Déedéet.
Te maa ngi lay wax dara de, Pape Cheikh. Gaa yu baax yaa ngi ci réew mi de.
Wallaahi, wallaahi.
Seen xol yi rafet lool ba pare jekk. Lu ñu dugg ci yoon lañ koy teg. Xoolal rek borom kër gi nu nekk. Kilif yilif nu ñun ñëpp te gën ñu oyof ñun ñëpp. Te dëgg la de, yéen ñi xam ngeen ci dara. Duggee ci kër gi ñëpp lay tàpp.
Wallaahi.
Ku mu romb ree la.
Ak fi mu toll.
Ak fi mu toll. Loolu moo leen ne baax am na njariñ. Te léeg-léeg nga xool nit, yàlla def ko noo xam ne nii da ngay sonn rek waaye doo ci man dara. Bind suñu borom la. Moo ko jagleel, moo ko baaxee lii. Ne nii mu mel nii lay mel. De dëgg-dëgg billaay mbay ku mere ponkal bu yàlla teral ñaawaay rek ngay yendoo saa yoo yeewoo.
Wallaahi.
Billaay.
Jërëjëf Omar Mbaye Garmi, loolu am na solo oustaz Pape Hann, sa soppe ba, te yow li la ci dal mooy boo sañoon saa yoo xëyee tàntal ko.
Saa yu ma xëyee tànk ay Pape, xam nga man ba ma amee 12 ans ba tey maa ngi tagg Rasulullah.
Yow loolu la ci dal. Sallallahu alayhi wa sallam.
Man dafa nekk ci man Seydina Muhammad. Su ma sañoon saa yu ma xëyee waxtaane Rasulullah moo may dundal.
Wallaahi, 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 wallaahi.
Waxtaane Seydina Muhammad moo may dundal. Te it nag damay ma xam ni man missionnaire laa. Parce que waxuma ko pour dara. Vendredi bee dafa am ko ma woo ci Amérique. Ne ma Pape dama dugg ci l'islam te yow yaa tax ma tuub.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yaa ma convaincre. Allah woo ma en direct télévision Futurs Médias. Mais ma gërëmee ko tamit télévision Futurs Médias. Parce que yonent bi ma waxoon ni ballighu anni walaw ayatan. Na ngeen ma jotalal donte benn aaya la. Ma toog ci télévision bi àdduna bépp toog di ma seetaan. Kon la ma yonent bi waxoon, ñii ñoo ma dimbali.
Seede yàlla.
Ñii ñoo ma dimbali ba loola am.
Allahu akbar. Mënta ñàkk.
Billaahi.
Ñii ñoo ma waaw.
Seetetetet.
Ñii ñoo ma dimbali ba loola am.
Wallaahi.
Ba waa Amérique, waa Canada, li ñi gën a sori ci àdduna bi toog jàkkaarloog télé bi, seen cofeel ci Seydina Muhammad di gën a yokk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, temps bi ñu fiy def lu mu gàtt gàtt gàtt, alaaj Pap am ñoo yëngal. Te kat maa ngi lay wax ni yàlla Rasulaay doon ko ñor.
Wallaahi. Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Xoola koo yaakaar ka mu yaakaar kooka ka mu yaakaar kenn la yaakaar tamay Rasulullaay.
Déggal loolu.
Waaw.
Moom la faral nag.
Waaw.
Ku dem Makkatal Mukarram di nga xam ne moom rek la faral.
Wallaahi, sa dëkk ba.
Moom la faral, waaye moom la faral waaye.
Déedéet, boo demee Màkka, benn waykatu arab dafa wax ni yow day Màkka doy na la sëkk teraanga.
Oh.
Mooy juddoo gi Seydina Muhammad juddoo ci yow.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ko fi yàlla yónniwul woon mu juddoo fii ci yow, yow day Màkka doy na la teraanga de. Waaye dëkk ba mu tëdd te mooy Madinatul Munawwara.
Wallahi.
Alaaj Mamadou Mbaye, maa ngi lay wax ni foofu nag lay dekki ramu jaam ñi. Ni bërit sol mantom ba yëngal ba ruusu njàppali dal ci bopp jaam ñi, ñu xam ne sa ngodd nag alaxira dekki na.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Ku jug da nga naan wuy fa ba jëm tey.
Allah.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaye rasul dong mooy jug naan ummati ci mbaaxam nga. Mbaax la ñuy waxtaane. Du tol boppam. Ummati ay yàlla ana sama xeet wi. Dugg nag di wax ak Jalil. Jamil a ngi wax ak Jalil. Su ma ne la Jamil Moustapha laa la wax. Su ma ne la Jalil nag yàlla laa la wax. Jamil ne yàlla damaa bëgg sama xeet wi nga taxaw ci pénc mi baal leen. Yàlla ne ko du ma ko def. Ñi la bëgg xam nga nu may defar. Dama leen di woo kenn par kenn. Ma wax ak ñoom xool li ñu bonle. Ma effacé ko. Li ñu tuutale ci mbaax ma jël ci sa caisse noire dugalal
Allahu akbar.
Jërëjëf, jërëjëf.
leen taxaw ci pénc mi gërëm leen mooy ñi sopp
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jërëjëf,
Seydina Muhammad.
Allahu akbar.
macha Allah.
Alaaj Pape Cheikh.
Jërëjëf oustaz Pape Hann.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam naa ni Mamadou Mouhamed Ndiaye pare na pour revue de presse bi laataa ñoo jeexal, mais profité ci rek nuyu suñu papa Maodo mu Alaaji Abdou, moom
Masha Allah.
Sëriñ Maodo sama sëriñ.
waaw suñu sëriñ la, suñu man sama papa la, ba noppi itam fonk ñu lool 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 si.
Mooy sama sëriñ, sunu sëriñ. Soxna Safiyatu, soxna Aminta. Wallaahi wallaahi.
Ñu ngi koy ziar bu baax te di sàkk ci moom ay ñaan rek. Xam naa ni bàyyiwuñu benn yoon, waaye tamit ñu ngi koy ziar ak njabootam yëpp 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 yëpp, ak kullu koo xamee ni rek da nga di taalibe Cheikh, taalibe Cheikh yu mag yi. Alaaji Ababacar Diallo moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax, yàlla na suñu borom bàyyi ko suñu kanam. Di ziar nag bu baax soxna Asisi ak njabootam, suñu xarit yooyu nga xam ni daal ñu ngi fonk lool Cheikh Sidi Hadj Malick ak njabootam, ñu ngi leen di ziar bu baax. Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay xaar nag ca fajar ba tey, foo ne woon?
Pape, bi ngay dugg ci bunt bi nga ma romb.
Jamais de la vie.
Ah déet.
Man fii laa fanaan.
Ah, kon xanaa da ngaa génnoon jëndi ndékki.
Man daal néegu Kouthia bi ma jàkkaarloo ci canapé Kouthia Show bii fii laa fanaan man.
Ah bon?
Waaw.
Non, pourtant maa ngi fi woon nag.
Yaa ngi fi woon.
Nee naa la bàyyil di ma dee ma dugal ci digg bi.
Ah, kon baax na.
Bul may catal, dee ma dugal ci digg bi.
Jeex na, kon yaa ngi ci digg bi.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Oustaz, nuyu naa la.
Yaa Mouhamed, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ay El Hadj Mamadou Mbaye.
Sama turandoo, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax.
Xanaa bëgg la rek.
Ah, loolu de mbégte la ci man. Ay ca Pape.
Waaw Mohamed.
Ba max ma ñu dem.
Léegi ba max bi tey.
Waaw.
Comme jërë ngeen jëf rek la ñuy wax ba tey. Damay bàyyi man Mbaye Garmi bu la nee na biir rek, ah, nga daal di ba maxu.
Laaj ko ndax nangu na.
Man kay pare naa.
Ndax xam nga ku nekk da nga am sa.
Jatu naa, jatu naa.
Ay ca kon ñu dem.
Eh Mbaye, jërëjëf jëf.
Ay ca door ci Observateur mi xëy dikk ak ñun ci li ñëpp di xaar, mu di lan? Meeting boo xamante ne ji Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal ci Front Patriotique war nañ ko amal tey ji ci place Obélisque. Yéenekaay bi nañu Abdoulaye Wade ànd na ak ñi muy àndal fas yéene kon songu Macky Sall dal ci kawam. Journal bi nañu tey ci place Obélisque Abdoulaye Wade dina baaxee askanu Sénégal message, dana leen wax lu ñu dégg ni nga xam ne noonu lañ leen di jàppale nag. Yéenekaay bi nañu ba tey moom Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal wàllu moyen daal caaxaanewuñ ko benn yoon, ndax ñi nga xamante ne ji ñoo dëkkul Dakar, ku ci nekk 150 000 lañ la jox ngir nga mën a indi say militant, mën a fay seen transport. Ñi dëkk biir Dakar doon ay kàngam ci biir parti bi jox leen 100 000 francs. Gars yi Karim yi nag, Observateur nañu ñoom moom dañ leen a ginnaawal ci mbir moomee. Ci gàttal daal, li yéenekaay bi gis moo di Abdoulaye Wade ma ngay waajal loolee. Beneen journal bu ko gis moo di Populaire, moom daf caa gis sax lu raw loolu. Abdoulaye Wade déclare la guerre à Macky Sall, maanaam ci gàttal Abdoulaye Wade noppi na taxaw ci defante diggam ak Macky Sall. Lii kaddu yi bàyyu Karim Wade la, président Sénégal ba woon, nee na dootuma dellu gannaaw te Macky Sall bu demee bay xuppaate xam na ne ak Abdoulaye Wade caaxaan faaxe. Wade yemu ca, ndax lii moo ko wax, nee na médiation daal diggam ak Macky Sall bëgg ko, nañu bàyyi rek ku nekk nekk ci li nga nekk ba ñu yegg ci 2017. Wade teg ci ne wala boog Populaire teg ci ne Abdoulaye Wade noppi na ngir jàppale Idrissa Seck wala boog Abdoulaye Baldé 2017. Mais laaj bi mi ngi nii, ndax waa Front Patriotique yi meeting tey ci Obélisque, li ñu bëgg danañu ko am, mu di nit ñi fekk si leen. La Sénégal ne ko bu ñu ko amul day ca la ñuy tàkkee. Journal bi nañu waa Parti démocratique Sénégal, Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal, le pari risqué de Abdoulaye Wade, maanaam boobu ba léegi ñu ngi koy xaar muy fipp ne day wàcc ci géew bi, ñëpp naan ko bul dem ak demal, Abdoulaye Wade na day dem. Yéenekaay bi nañu bu demee nag te amul mbooloo moom na ko leer ne réewum Sénégal dootu fi jariñeti dërëm. Réew mi quotidien moom it dikk ci woyule wàll, nga xamal ñu ne Abdoulaye Wade destin bu mujj, maanaam daal li nga xamante ne ji moo des ci ëllëgam jamono ji kon ci lay nekk moom Abdoulaye Wade. Parti démocratique Sénégal ak seen i àndandoo, Réew mi quotidien nañu seen avenir jamono ji ci la ñu nekk di ko lijjanti, ndax nit ñi gëm nañ leen am gëmuñu leen. En tout cas loolu moom tey ji ci ngoon la ñu ciy xam dara. Le Temps moom it bëgg cee xam dara. Lan lay laaj? L'opposition réussira-t-elle le pari de la mobilisation? Maanaam ndax ku jël politique gi woote gi ñu woote nit ñi dinañ leen fekk si ca place Obélisque ngir ñu amal seen meeting. Loolee la Walfadjri xëy. Le Compte mooy xëy Walfadjri dikk ci lii moo di lan? Gars yi démb dañoo fanaane daas fanaanal, du dara loo xamante ne ji bàyyi nañ ko ginnaaw, ñi ngi waajal boobi le meeting ngir wan Macky Sall ne maanaam Karim Wade mi ñu tëj dañ ko war a tijji. Waaye bu weesoo loolee am na lu Abdoulaye Wade bëgg loo xamante ne ji ca meeting ba kon la ko fas yéene siiwal. Walfadjri wax ko. Libération nañu wax ji gudd gàtt, li am ba des moo di ñi fare ci nguur gi ak ñi fare ci kujje gi jamono ji ku ci toog ci nen du toj, kenn ku nekk yaa ngi def li nga mën, ndax meeting bi ay heure ci des, ñoom ñi ngi waajal, nguur gi nekk ci côté opposition bi nekk ci côté ñuy waajal. Enquête dina kay nañu ki waral coow yi yëpp di Abdoulaye Wade wàccaat na ci géew bi. Wade retourne sur scène, lii la journal bi gis ak meeting bi nga xamante ne ji moom lay am. Abdoulaye Wade ngi nii ci xët mu njëkk journal bi nga xamante ne ji moom moo di Enquête. Sud Quotidien nañu en tout cas na ko leer ne ñaaw na ci xare bi ba pare moom Abdoulaye Wade, ndax bi ñu ko invité ci ndajem francophonie mi Wade dafa bañ na du dem. La tax wax na ko. Yéenekaay bi nañu loolu nag dégg na ca lu nekk moom Abdoulaye Wade, ñàkk a dem gi mu ñàkk a dem ca ndajem francophonie mi ak li tax mu ne moo tax du dem, loolee gars yi wax nañ ko ci lu ne. Rakki Macky Sall di Alioune Sall moo xëy amee xët mu njëkku Direct Info. Journal bi nañu ci manœuvre yu metti la nekk moom Alioune Sall, mi ngi ni li mu bëgg mooy wut Abdoulaye Baldé ci bopp Association des maires du Sénégal. Yéenekaay bi nañu am na daje secret boo xam ne def na ko ci diwaanu Saly ci Mbour. Mbour googee sax maire ya fa nekk ànd nañu ak moom ngir jàppale ko moom Alioune Sall ba mu doon président Association des maires du Sénégal. Direct Info mooy ki ko wax. Ñu wax ci li ci Stade yéenekaay mu di gaynde Sénégal yi war a dem ci Coupe d'Afrique 2015 bay am ca fi nga xam ne moo di Guinée équatoriale. Yéenekaay bi nañu narta yomb nag, ndax ñi ngeen di gis Sénégal fu mu jaar football ci kenn, mu di Ghana, Côte d'Ivoire, Cameroun, wala bokk Ghana, Côte d'Ivoire wala Cameroun. Yéenekaay bi nañu Sénégal mënul mucc ci ñett ñi, faaw dana am kon ku mu ci jël. Alain Giresse ci Observateur ma nga fay wax ne li leen ci mën a génne daal moo di ñu waajal ko, te ci waajal yooyu Alain nee na li gën mooy ñu am ñaari match amical laata ñuy dem ci Coupe d'Afrique. Des ci Observateur ak li ngay gis Pape Cheikh ci xët mu njëkk mi, lii moom gisandoo lay doon.
Prison bu Kaolack. Yéenekaay bi nañu benn waay bu ñu naan Amadou Tidiane Diallo moom la ñu fa tëj. La ñu ko tëjee nag neexul, waa ji ne day xaru, mais anam yi mu doon xaroo moo garaaw, ndax lañ seetam la wut dugg ca douche te arsenal juridique bi ne da koy dagg.
Juridique. D'accord.
Ajuma nañ dem.
Mohamed Ndiaye, yow wéroo.
Alaaji wérul.
Yow wératoo sax, wératoo sax, wératoo sax, wératoo sax Ndiaye, waaye yàlla baax na.
Ba pare ne tekk.
Defe naa léegi mën nga dem ba suba wala ba lundi, toute la journée ñu déglu la RFM. Mu nekkoon revue de presse bi. Ñuy gërëm ñëpp nag, ah, di nuyu maître Tamaro Seydi, di sama nit, sama boss la moom, ah. Maître Tamaro Seydi ñu ngi koy nuyu bu baax. Seydi Demba Wuri, Alaaji Idrissa Seydi baayam, lu baax lu ne def na ko fi, moo tax référence boobu ñuy wax am solo. Maître ñu ngi koy ziar bu baax.
Tudd nga ko baax.
Soxna Fatou Aïdara yaayam.
Koo xam ne kii Pape Cheikh li ko bàyyam bàyyee xam na ko.
Wallaahi.
Waaye nag dafa jàng nag tubaarkàlla ba teg léppam ci yoon. Tamaro daal intellectuel de haut niveau boobu ñu ngi ko seet di ziar tam Dior Diagne, ndax ku tudd Tamaro tudd nga Dior.
Intellectuel de haut niveau. Wallaay Dior Penere ñu ngi koy ziar bu baax. Et puis di nuyu Mounas Tour du Monde, moom sama rakk la, bëgg lool Adja Degen Chimère, yaayu Baye Cheikh.
Marie.
Alors Mounas moom tam ñu ngi koy ziar bu baax, fàttewuñu yaayu Aram Lam, Adja Khoudia Tall, di sama yaayu bopp, moom lay bàkk ci woyu anglais ba, bu ngeen ko déggee xam ko. Donc moom itam ñu ngi koy ziar bu baax. Fàttewuñu itam Marie, ah, Marie ton sur ton, ah, moom itam suñu soppe la, mu ngi ñuy seetaan bis bu jot.
Marie ton sur ton boutique.
Di gërëm ñëpp. Alfi suñu caakiri ak crème fraîche pare na.
Pare na Pape Cheikh.
Waaw, mais nag Pape Cheikh maa ngi lay wax dara de. Sagar Taal mi sama kal bi ma dendal nee na Amadou Mbaye Garmi maa nañ ma servi, wax na ma ko juróom-ñetti yoon.
Dinañ la servi de.
Ma ne ko Sagar defal nag dinañ la servi. Ah, ndax li jàmbar
Sama sagar mi ngi nag.
Boobaa na rees ak jàmm.
Non, xoolal juróom-ñaari yoon wax na mais dama doon xaar rek bés bu rafet ba ma defanteeg moom.
Wallaay wallaay.
Waaye tonton Garmi am na ko mu àndal de, ma nga yëkkati loxoom.
Kon rafet na, moo tax servi na la. Voilà. Adja Sagar Tall, kon tey 10 heures di nga def point de presse pour wax ci ñaari date yooyu, le 25 ak le 26 incha allah ci Sicap.
Ouais, ouais.
Alfi jërëjëf. Ah jërëjëf Alfi.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, merci beaucoup ci teewaay bi tey, di gërëm waa Sicap yëpp.
Ndeysaan.
Man may Garmi, kon rendez-vous bi le 27 novembre la ca théâtre Sorano. Yow itam da ngay célébrer francophonie, tuddee ko président Abdou Diouf, waaye woo ci nag képp kuy ndaanaan rek te nekk ci réew mi.
Dëgg la. Waaw, di ci woo tamit nag président de la République, président Macky Sall, ndax nag moo waral coow li ak Marème Faye Sall. Mais man soppe ñëpp la, bàyyiwuma kenn. Amul benn parti bu nekk ci réew mi te Amadou Mbaye Garmi bu defe na Amadou Mbaye Garmi woowu la. Carte yi mënuñu ko yóbbu fu ne te ñëpp nu bokk.
Wallaay wallaay, moo tax nga tas ko ci mairie yëpp.
Kon ku dégg lii appel bii dëgg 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 mooy sa appel.
D'accord.
Di la wax ne nag sa guddi gi nu dëgmal ajot Ndeye Diagne Guèye bu sori bi ci mbaaw nee na moom moo lay solo sa premier sol.
Sama yaayu bopp la.
Nee na dina la jox cuub bu niin boo xam ne bi di nga ci mën a seetu na biir
Sama yaayu bopp la. Sama yaayu bopp la. Mbokk ndeyam Aji Gueye bisoori mi ci mbaaw ak Marie Madeleine mi ci kàddu gi coono ca dem, yaayu Fàllu maami Ndey Jaañ.
jeena.
Waaw, xam nga doom moom boo ko bëggee da nga koy fayee ki ne soxol di ko xoole. Loolu ya loolu dama koy faral di wax. Oustaz Pape Hann, bu ñu demee ba boori 4 heures ñu ànd ak yow ci siira jotaay boobu Sénégal yëpp di xaar.
Mi ngi noonu incha allahu taala bu ngoonee nag li ma doon wax léegi 16h laa koy àggale ci émission boobu di siira. Waaye maa ngi gërëm Ahmed Diallo Maris Couture, nga xam nga ni ñoom may ñëwal. Xam nga gis nga daamine bi fi mu génn nii, nga laaj Pape lii baax na rafet na,
Waaw waaw. Ahmed nag yàgg naa ak yu baax yi moom.
Macha Allah.
yàgg naa ko yu baax yi. Maris Couture ngeen woo ko 77 414 51 51 400 414 51 51.
Waaw, yàgg naa ak yu baax yi.
Ki lay ñëw dana te doo ko fay dara, di jënd tisi di la jox. Mooy Ahmed Diallo soppi Sidina Mohamed.
Wallahi wallahi wallahi, moom nabiyeen la Ahmed moom.
Démb juróom-ñetti yére la ma jox, Du ma ko mayeegum nag, bu ma kenn ñaan.
Macha allah. Waaw.
Ah, man de may nga ma benn, kon man jënd naa ndax man soloon na ma.
Dama koy sol. Ahmed Diallo ne ma maa ko def addiya Rasulullah ji.
Voilà.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Petit Gueye borom seen jën ca Mbuur sama xarit, yal na ko yàlla yokk dëgëral.
Waaw, Petit Gueye dafa baax. Jërëjëf.
Sunu papa.
Adja ay dëkk ca Maroc, sama yaay Adja Fatou ko, sama yaay dafa la bëgg lool, dafa la sopp alaaj Pape.
Adja Fatka, wallahi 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 wallahi.
Waaw, Alhaji Salih am ca Thiès, soppe Sidina Mohamed yi ba 16h incha allah.
Incha allah, jërëjëf. Ahmed Diallo moom yàgg na ci yu baax yooyu, solal na Boubs, solal Pape Cheikh Diallo, solal ñu baax ñi ne ci réew mi ñëpp, te fonk lool oustaz Pape Hann. Kon ñu ngi lay gërëm ci sa taxawaay ak personnel bu Marise Couture yëpp. Mado, mardi bu soobee yàlla.
Mardi bi soobee yàlla. Waaye Pape Cheikh, tey damay tëjee ki nga xamante ne moom moo di Lamine Samba, ndax dafa am lu bare ñoo xamante ne moo ñu boole maag moom. Boo waxee yaayam, man damay naan maam ñanga, ndax yàgg na ma teg ci digg ginnaawam.
Ndeysaan.
Léeg-léeg sax ma tase.
Kenn mu ne ma Mado dangaa ngéwéle, waaye ñoom seen xeet war nañ xam ni munuma Waa falaa bokk, ndax yàgg na ma teg ci digg ginnaaw.
Fa nga bokk tax.
Moom nag bu deful woon lii ci télé dina ma jaaxal, dafa yàgg ñor. Ndax bu doon ñëw suñu kër, pont wu Point E moo ñu jéggale, mooy bu faas da koy jéggi ñëw ci sama mag. Bu demee ci sama yaay, comme dafa xam ne sama yaay dafa baaxoon mun a sarax sax vendredi, bu duggee rek day naan sama mag dafa bëgg lapin. Mu jógee indi lapin jox ko, ne ko jox ma sa vélo maa ngi ñëwaat. Bu jógee vélo ba daw ñu di ko wër.
Kon xamoon nga ni fi lay mujjee.
Waaw, kon nag xamoon naa ni fi lay mujjee, di ko ñaanal gudd fan bu baax a baax.
Voilà. Voilà, man moom dafa mel ni ñoo bokk benn ndey, Lamine Samba moo ko ndeyam El Hadj Samba mu baax mi, ñu ngi koy ñaanal bu baax. En tout cas sa collègue yi nekk ci télé bi yëpp ñun kontaan nañu de. Xaw ma ko kontaanul waaye ñun kontaan nañ ci yow. Li tubaab di wax rek, ne change surtout pas. Lamine Samba tey jii ci bisam bi ñun ñëpp ñu ngi koy ñaanal. Mao Cissé itam mi jiite tey équipe de production bi ci subaak léegi kontaan la def ndax anniversaire Lamine Samba.
Doomu ndeyu Kati.
Jërë ngeen jëf. Alfi, ñu ngi lay gërëm ba lundi bu soobee yàlla. Yeewu leen dina dellu si lundi dès 6h45. Waaw, baal ma.
Samedi.
Waaw, demain midi 45 après Week-end Star ak Boubacar Diallo. Sinon tey ci guddi Marema, ku ne xam na ni Télévision Futurs Médias daf ko yàgg a gëm. Bi ñu koy gëm boobu kenn tànn ko ci benn concours. Télévision Futurs Médias gëm ko, muy woykat, moom moo woy femme d'affaires lay doon. Keroog bi nga xamee ni tànn nañ ko pour mu dem participer ci prix RFI Musique, bokk kook ay artistes yu bokk ci àddina bi yépp, dafa ñëw fii ñu gunge ko, defoon ak moom émission bu mag tuddee woon ko Night Show. Ñu gunge ko ba mu dem ba remporter prix boobu, ñu ko ci félicité. Moom nag moom moo remporter prix découverte RFI. Loolu moo tax tey ci guddi du ma dellu si, waaye dañuy tegaat émission bi nga xam ne defoon naa ko ak moom. Ce sera à partir de minuit 15 après journal bi. Waaye lu ko jiitu di ngeen àndandoo ak Khalifa Diakhaté ak Enco, ah Khalifa Diakhaté, Bouba Ndour ak ñoom Birima ak ñoom seen ci seen émission Jàkkaarloo. Sinon ma jox leen rendez-vous suba ci rajo bi RFM à partir de 9h, ci la ñuy célébrer lancement woy bu bees bu Kiné Lam, en attendant album bi nga xamee ni moo ngi koy génne ak 24 décembre ca Grand Théâtre, 40 ans de carrière. Léa Soukeyna Ndiaye, bonjour.
Pape Cheikh Diallo, bonjour.
Bonjour Léa.
Bonjour Pape Cheikh.
Ça va?
Ça va et vous?
Ben, très bien, on est là.
Ouais, vendredi, ça se profile bien.
Ouais. Demain, il n'y aura pas beaucoup de boulot, donc on est content aujourd'hui.
Ah bon? Il y a rien demain?
Il n'y aura pas beaucoup de boulot demain.
D'accord.
Voilà, donc du coup, je suis très content.
Tu vas dans quelle villa ce week-end?
Alors,
Laquelle de tes villas? Parce que t'en as tellement.
Hier, j'étais dans mon village à Ndoukoura, chez moi.
Ouais.
Je pense que ce soir, je serai dans mes appartements qui sont en ville.
Ouais.
Et demain après-midi, je passerai la journée dans mon île à Gorée. J'ai une grande villa là-bas.
Ah bon? Non, non, je croyais que c'était l'île qui t'appartenait en fait.
Ouais, l'île m'appartient, mais écoute, je partage l'île avec d'autres personnes que j'ai
Oh, tu es gentil, tu es généreux.
Dans mon île.
Oh, tu es gentil, tu es gentil, tu es très généreux, Pape Cheikh.
Man Mbaye Garmi ngi lay nuyu de.
Gawlo, gawlo, gawlo.
Waaw.
Maa ngi laa ziar. Maa ngi laa ziar, waaye may gi ñëwagul de, gawlo. Wóo ma de.
Ah.
Ah, may gi kañ nga koy indi nag?
Ah bon?
Li ma la wax ci lu baax.
Ah.
Ah, déggul.
Ah, ok, amul, amul, ok, amul.
Déggul kii foo ko dégg. Dégg na ba dee.
Allez.
Pape Cheikh, heure bi jot na.
Voilà.
Heure bi jot na.
Après demain, Inch'Allah. Non, après après demain.
Je passerai te voir sur ton île, Inch'Allah.
Parfait.
Ok.
Bon journal.
Allez, Merci.